Teg ca bopp ba, jël baaraamu sànnikaay bu càmmoñ ba teg ca ndigg la, daal di sëgg nag tey dukkat naan fëhal alayya wayxakumu in lahawtu min xaraj. Rasul ni ko: maam, ndax pecc mi may pecc ci yonent bi am na bàkkaar? Nabi ne ko: maam, sa pecc mi bi muy daanu la say aselem pare ci aljana. Ñu ni pecc muy yóbbu nit aljana ci rasulaay dong, waaye dukkat la nu wax, waaye waxuñu ñi nga xam ne dañoo nangu
Mais bi nga def nii, ñun mag ñi ndagar wala lañ ko tuddee.
Waaw, mais xam nga loolu méttiwul, dukkat la rek.
Ah, kon ndagar gi dagar.
Déedéet.
Kooku kii la.
Tànk bi daal di Daal di jaayu ni alaaj Pap, jigéen ñi ñi ñëw festival Salaam, jigéen ñi na ngeen muuru.
bii tànk du laal bii la.
Macha Allah.
Dañuy tagg yonent bi, na ngeen muur seen cër. Ren ku muuruwul doo dugg, parce que liñ ciy def bari na nit yàlla yoo xam ne ñu ngi ko doon naqarlu. Ñoom dañoo bëgg yonent bi, moo tax ku ciy boole leneen danañ ko naqarlu. Kon jigéen ñi ñëw, sunu alkaat yaa ngi taxaw, ku muuruwul danañu la tëj.
Macha Allah.
Danañu la tëj. Lu mu ndaw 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 di nga tëdd 5 mois.
Ndax cool.
Non mais Oustaz,
kon nañu
Am na façon fekk caaxaan yoo xam ne ku ko fa def.
mais Oustaz, Oustaz.
Oustaz, kon nañu tàggatoo maak yow, di nga ma gëj a gis kon.
Dinañu
Non, mais Mais Pape, Est-ce que loolu sax waree su koo mën a.
Festival bi dinaa fa dem. te fu cool mi yëngoo dinaa yëngu.
Loolu réunion nañ ko ba noppi de.
Oui, ma waaw, Oustaz, est-ce que loolu waree su koo mën a gën a woyofal tuuti?
Festival bi teel na ala daw
Ndax nit ku nekk Déedéet, pas tëj bi sax, mais yenn yàggaayu yi.
Tëj bi, tëj bi.
Oui, loolu
waaw, ndax nit bu nekk am nga sañ-sañu fekk ko ca namu ma ne ngir def ci moom li nga bëgg a def ci moom. Bu fekkente ne kii maanaam am pecc mooy mën a tax nga wax ko ci diine lu mu mën a dégg, ndax doo ko fekk foofu?
Mais Mamadou.
Waaw.
L'islam ci fulla la mësi dox.
Waaw, loolu werante wuñ ko.
Moo tax gis nga fecckat bi léegi nag, yow waxuñu la nga bàyyi fecc, wax nañ la boo ñëwee jaayul rek, yëngul, jaayul. Jaayul.
Mais nag oustaz,
day dóor say tànk.
Mais jaayu bu yàggit nag da ngay jaay.
Oustaz.
Jaayu am na fu muy toll foo xam ne
Waaw, mais ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Oustaz.
Mais
gis nga.
Waaw. Ngay julli ci yonent bi.
Nga baal Nga baal ma.
Sa muuru.
Li sawaay di bañ a dégg, nga baal ma, ma sof si. Xam nga.
C'est que sa sof day yaatu, doo da ngay sof tuuti rek. Da ngay sof développé.
Fast track laa koy def.
Ayca.
Waaw, yow sama doomu ndey nga xamee nañ. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa nekk koo xamante ni teddangaam ëpp na.
Mass Ndiaye dina li nga def baaxul.
Sallallahu
Ñu koy fawe sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu koy caaxaane, wala ñu koy dundale noo xamante ni bu fa teewoon dina ne moom bëggul lii.
Loolu mooy message bi en fait pour festivalu ren bi.
Moom Seydina Muhammad Mooy message bi.
Ah, na am yiw rek.
Nga xam ne ni ñu ko tuddee mooy festival salaam.
Na ñëpp yiw.
Te nekkul loo xamante ni wax dëgg yàlla lu aay la. Ndax tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom moom moo ko njëkk ko def. Oustaz ju ñu ne ko léegi. Xool ko ba xool ko ba xool ko ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Boo xoolee tey suñu mag ñi fii, boo xoolee ñoom yoon bi ñu jël ngir bind biographie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy bi nga xamante ne mooy côté sentimental bi. Ndax xam nga ne kuy bind si biographie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñetti façon bindin. Am na al ittijaahul waaqii, am na al ittijaahul aqnaanil jaamih, am na al ittijaahul aatifi. Mag ñi fii nag al ittijaahul aatifi boobu la ñu jël, ndax cofeel gu ñu am si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te cofeel googu ñoom ñoo ñu ko transmettre. Wax na fi léegi suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom dafa xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamatul lu mu koy décrire. Mu nekk antal karimu anal xadimu dëhran udimu fii ka sanaa yi. Nga xool Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, moom itam mu julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay yoon, wasalliyan yaa ilahi wajziyan abadan, ñun ñëpp jàng nañ ko. Waaye lu mu jeexal mooy wa kaana ashjaa asxan naasi ahsanahum xalqan wa xuluqan wa xayral xisbi wal imami. Kon mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla lu jar a bàyyi xel la. Dem si festival bi déglu ñuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën na nekk, waaye si dal ak si tey ak si yar ak si teggin.
Jërëjëf, jërëjëf Seck, macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax. Et puis bu leen fàttee ñu waxaat ko ni festival Salam bi incha Allah dimanche bi lay tàmbali. Ma profité ci jox leen programme bi très rapidement balaa ñuy jàll ci ganuk quartier général bu njëkk bi. Alors ñu ngi leen di fàttali ni festival bi bu tàmbalee incha Allah dimanche bi 19 lay tàmbali ca Pikine. Programme bi nag daañu ko ibbi ak ay Marocains, oustaz, ñoom ñoo koy tàmbali. Ñu def ab récital de Coran. Et puis Amdi Moustapha, waaw, waa Maroc yi ñooy ñëw jóge Fès.
Jóge Fès.
Uniquement pour festival bi. Donc ñoom ñoo koy ibbi incha Allah.
Ñoom ñoo koy ibbi, jàng alquranul karim ca Pikine, ci bayaalu Sid Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu.
Macha Allah. Et puis ñoom Amdi Moustapha, Mam Matar Tabala, Cheikh Diop Mbaye nga fa, Alaaji Sow, Alla Diop, Serigne Seck, Xayru Diine, Naari naaru Pikine yi ñoom itam ñu ngi fa. Dinañu ñëw bu soobee
Xam nga ñoom it waa Mauritanie lañu, waaye Pikine la ñu dëkkee. Nga xam ne aljuma ju festival saa yu ñëwee, ñoom ñu ngay wane aada ji nga xam ni waa Mauritanie noonu la ñu bàkkee Yàlla, noonu la ñu taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom it ak seen toll yu yiw ya, ñoom it daañu ñëw, Alaaj Pap.
Macha Allah, ak Ndiogu Afia, Khadim Mbay, Soxna Nagay ab Daati, Fallou Seck, Kader Mané, Tafa Naar, Makhtar Fall ak ki nga xam ne ni mooy Baye Dam. Loolu dimanche bi lay tàmbali incha Allah, di ouverture officielle bu festival Salam 2019. Ñu recevoir Boubacar Ndiaye. Boubacar, ñu ngi lay gërëm, di jégalu ci toogaay bu yàgg bi. Rapidement, da nga ñëw teewal fii Poste, gis li nga xam ne ni moom la Poste jagleel ay kiliyaanam ren ci weeru koor gi. Bëri na ay action sociale yoo xamante ni Poste daf koy def ci daara yi, institut islamique, jagleel ko itam ay kiliyaanam. Loolu di particularité boo xamee ni Poste daf ci yàgg ak Sénégalais yi.
Tout à fait, Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar oustaz, di nuyu toute l'équipe de Quartier Général.